Benn kuréel lu ñuy wax CDPE, comité départemental pour la protection de l'enfant, ñu jiital préfet du département, monsieur Mamadou Khouma. Tey nag ma ànd si man, madame Diop, action sociale, ak monsieur Sow muy directeur CPRS bu Diourbel, ànd ci ak inspecteur Aimé Dione ci turu comité boobu, ñëw fekk si fi délégué de quartier Saliou Guèye Dione, Roqe Faye muy bàjjenu gox bi, ak notable yi nga xam ne ñu ngi ci ginnaaw. Mu nekkoon inspecteur de l'éducation et de la formation. Li ñu fi tax a ñëw tey nag muy kuréel googu ñuy wax CDPE, comité départemental pour la protection de l'enfant, moom moo ànd ak UNICEF, maanaam kuréel gu ñu nekk ci kaw Nations Unies, mu dooleel ko pour mu ñëw waxtaan ak yéen. Li muy waxtaan ak yéen nag lu am solo la, muy àq ak yelleefu xale yi. Xëy na dañoo teg CDPE bi mu nekk ci département bi, mais am nañ li ñuy wax ay comité communaux pour la protection de l'enfant, moo xam ne ca mairie ba la nekk, maire bi moo ko jiite. Mais ñu wàccaat ba ci arrondissement yi, am nañ comité de suivi, mais ñu ne nañ wàcc ba ci gox yi. Diourbel nag mu am ñaari grand quartier, ñeenti grand quartier yoo xam ne Cheikh Anta ci la bokk, Médinatoul ci la bokk, Cheikh Ibra ci la bokk, Thierno Kandji ci la bokk. Quartier yooyu yëpp nag am li ñuy wax comité de quartier pour la protection de l'enfant. Moo tax tey ñu wàcc fii ci quartier Cheikh Anta pour mën fee def waxtaan wi, mais dañ fee tànn rek ñaari sous quartier, muy quartier Ndiodione bi ak démb quartier bi ñu demoon muy Mbaqaan ak Ndànk Seko. Li ñu tax a jóg nag mooy li ñuy wax déclaration des enfants à la naissance, maanaam xale yi bu ñu juddoo rek ñu war leen a mën a wutal këyit balaa ñuy am gàllankoor. Loolu nag état du Sénégal ak partenaire am bii di UNICEF dafa xool ne loolu dafa sooxe torop ci Sénégal, rawatina ci gox yu mel ni Diourbel. Moo tax UNICEF dugal ci loxoom ne dinañu gunge ba ñuy def ay jataay yu mel nii ci quartier yi ak sous quartier yi, ba mën a yee nit ñi, parents yi, way jur yi, nga xam ne xale bu judd rek ñu war koo mën a déclarer. Mën naa ne sax ndaje bii ñu am tey jii du suñ benn, du tey jii lañ fi mës a ñëw, parce que ñëw nañ fi ay yoon yoon. Saliou Guèye Dione am na ci yoo xam ne ay causerie lañ ko doon def fii ci sous quartier yi, ñëw nañ fi bu yàggul dara. Monsieur Diouf ñëw na fi def fi ak waxtaan ak yéen ak projet bu ñuy wax PIPADH. Bon daal tey mën nañoo wax ne li ñuy wax naan déclaration des enfants à la naissance, xale bi nga xam ne dafa judd rek ñu war koo wutal kayitu juddu balaa àpp ba di wees muy am ay gàllankoor, loolu moo ñu tax a jóg tey.
Ñu war a waxtaane donc déclaration de naissance, parce que dañuy gis ne aussi Njaareem loolu sooxe na fi lool. Te carte d'identité nationale dafa lekk li nga xam ne ci déclaration de naissance fa lay jóge. Bokk na ci li nga xam ne boo déclaré nit ki ba mu am extrait, mën na ko caa am. Déclaration de naissance dafa war parent bu nekk, waajur bu nekk, bu amee doom avant un mois da ko war a déclarer, parce que bu weesoo foofu dafay nekk lu compliqué après. Muy suñu warugar ñun ñëpp, muy aussi loo xam ne dañu ko yombal, parce que booy def déclaration de naissance foofu mën nga yem ci chef de quartier bi wala même à la maternité wala état civil rapidement. Bu xale bi juddoo balaa muy am weer ñu régler loolu mu feete boor. Xale bi bu amee extrême déjà moom droit la ci xale bi pour mu am kayit juddu boobu, mais devoir la ci warugar bi pour mu am kayit juddu boobu. Kayit juddu boobu pour xale, qu'est-ce qu'elle fait? Donc déclarer xale dafa nekk suñu devoir, mooy suñu warugar, nekk droit aussi ci xale bi. Gis ngeen toujours boo jëlee sa doom di ko yóbbu école, boo yegsee tey directeur bi lu mu lay njëkk a laaj, muy ci école yu ndaw yi, tout tànk yi, maternelle wala école yi élémentaire yi yëpp, lu mu lay njëkk a laaj mooy jox ma extrait, mooy jox ma kayit juddu xale bi. Ñu bëri nag foofu la ñu nekk naan ah xale bi de amagul kayit juddu, déclaré guñ ko yooyu.
Loolu nekk nag problème boo xam ne balaa ñu koy régler nag, kenn xamut kañ, ak conséquences yi mu mën a am ci njàngum xale bi wala diplôme yu mu mën a am ëllëg. Donc xale bi dañ ko war a déclarer, jox ko carte d'identité am, mu dugg école, dem jàngi. Diplôme bu mu am, lépp looy nga xam ne mooy turam, fan la juddoo, kañ la juddoo, kan mooy yaayam, kan mooy papaam, ban quartier la dëkk, yooyu yëpp mu ngi ci carte d'identité bi. Xam nga ne fii moom xaalis moom, buñ ko fi tuddee moom, ñëpp ko yittewoo. Waaye bu ngeen demee banque di retirer xaalis, bu ngeen yóbbul seen carte d'identité, ñuy def, day metti rek, waaye dañ la naan weññeekul. Balaa ngay ubbi compte sax, nga présenter sa carte d'identité nationale. Balaa ngay ubbi compte sax, nga présenter carte d'identité nationale. Balaa ngay am permis de conduire pour dawal oto, am carte d'identité nationale. Balaa ngay am passeport pour mën a dem, par exemple, Gambie, dugg avion wala feneen, nga am carte d'identité nationale. Balaa ñu lay embaucher, nga am liggéey. Bu jàngee wala même bu jàngul aussi, balaa ñu koy embaucher fenn pour mu am liggéey, mu am carte d'identité nationale. Boo génnee fii mu am ramasse, muy période boo xam ne xëy na dëkk bi xaw naa jaxasoo tuuti, boo taseeg police, lu mu la njëkk a laaj mooy sa carte d'identité. Bés boo ko amut moom, yow bokk nga ci ñi nga xam ne yaakaar nañ ni ci gaay yi nga mën a bokk, ci gaay yi nga bokk, gaay yi nga àndal. Donc carte d'identité sax daf lay aar, waxuma yeneen njëriñ, mais daf lay aar parce que daf lay wane ne yow citoyen bu baax nga, citoyen bu mot sëkk. Te carte d'identité, balaa nga koy am nag, nga am déclaration de naissance. Foofu la yëpp commencé. Te xale sax balaa carrément, wala nit sax de manière générale, li ñuy wax existence officielle mooy yow fu ñu la gis ràññee la, xam ne fii nga dëkk, nii nga tudd, kii mooy sa papa. Il faut nga am carte d'identité nationale, il faut nga am extrait. Extrait bi mooy yore loolu yëpp. Te koo xam ne amul extrait di dox ni ci mbedd mi rek, xam ne loolu moom daanaka moom ak, voilà, mala yi ñoo yem. Te adduna bi tey dafa yegg ci développement boo xam ne foofu la ñuy tàmbalee. Ku nekk dañ la war a ràññee. Te boo xoolee même carte d'identité Sénégal yi, niñ ko bindee, ndax seetlu ngeen comme déet, niñ ko bindee, numéro biñ ciy def rek mënta jaxasoog benn numéro ci Sénégal.
Du daal moom mooy wane ne que nit existé na. Inspecteur wax na ko léegi. Te man ci li may njëkk a wax ci loolu mooy kayitu juddu dafa am ay yenn melin yu mu mel. Li ci gën a njëkk mooy xale bi bu juddoo rek dañ ko war a déclarer. Bu juddoo rek, dans les 30 jours lañ la wax nga déclarer ko. Loolu bu weesoo, dañ lay may dérogation. Chef de village bi mën nañ ko 15 jours yi moom it mu def lu ko war. Bu ko deful ci at bi yëpp, may nañ la, fekk nag loolu déclaration tardive la, may nañ la aussi nga déclarer ko. Mais bu weesoo foofu, il faut que mu dem jugement, il faut tribunal dugg ci. Ñun nag vraiment bëgguñu egg foofu. Xam nga lu tax bëgguñu egg tribunal? Am na lenn loo xam ne bëgg naa ci attirer seen attention. Gis nga, xale bu ñu déclaré wul à temps ci bu mu juddoo, bu ñu ko déclaré wul, yu mu waroon am lu bëri du ko am. Lycée d'excellence bi fi nekk, lycée d'excellence Diourbel bu fi nekk, école Prytanée militaire bi ngeen di dégg, école Mariama Ba, ku def jugement rek dootoo fa dugg. Te ñun vraiment war nañu mën a def lépp ba tere sunu doom yi ñuy def déjà jugement. Donc bu juddoo rek nga déclarer ko, loolu moo war. Mais bu amee jugement rek, da nga koy perte loo xam ne vraiment dootoo ci mën a dabu ba faw. Donc bu juddoo, may nañ la 30 jours. 30 jours yi, bu dee kiiwoo ci carnet village, chef de village day yor rek, day yor carnet, may nañ ko 15 jours dérogation. 15 jours yooyu bu passé ba léegi, am na lu ñuy wax déclaration tardive ba ci at bi ba mu jeex ci registre bi, mën nañ ko ci Mun nañ ko ci kii. Bu loolu weesoo, day nekk jugement. Bu nekkee jugement, déjà dina ami kayitu juddu. Loolu sax moo tane, mais tane bu mu tane tamit ba tey dina am ay offre de service yoo xam ne waroon na ko am, xale bi dootu ko amati. Dañu bëgg ngeen déglu bu baax. Fekk xale bi bu juddoo rek, da ngeen di def lépp ba ñu déclarer ko. Man dama bëgg ngeen tëral benn stratégie. Chef de village yi, bu ñu amee seen carnet, mën nañu inscrire nit ñi foofu avant 30 jours, ñu reverser ko au niveau, parce que loolu aussi nañ ci def suñu xel. Bu ñu bindee ci carnet de village bi, bu dee ba léegi demul fale, amul benn njëriñ, nekkagul këyit. Balaa moo nekk këyit, il faut que yaay ji wala papa ji wala sage-femme bi wala donc ñu bëri mën nañu dimbali xale bi ñu déclarer ko, ñu dem. Et puis papa ji ak yaay ji tamit dañu war a am carte d'identité, ñu photocopier leen, ñu yóbbu leen, ñu dressé ko ba mu leer nañ, ñu may la sa volet. Volet bi dañ la koy may, mais bulletin bi ngay fay wala extrait bi, loolu ngay fay, timbre bi ngay fay. Mais bu dee volet 1 bi moom, boo defee déclaration ba nga pare, loolu moom dañ la koy may, c'est même gratuit. Donc yéen da ngeen war a def ci li man dama bëgg ngeen tëral benn stratégie boo xam ne daf leen di permettre nit ki bu juddoo rek, jour bu ñuy ngéntee, buñ ko mayee tur rek, ñu utal ko këyit.
Gaa ñu tiit nañ, dem nañ rob la certificat décès, ma roqee, ma doxa doxa dox ba sonn, dañoo mujj cotiser. Yéen ñëpp yéen a ngi nii, yéen ñëpp da ngeen a cotiser, ñu dem fayal kooku pour ñu mën a liggéeyaat suñu liggéey mu normal. Kon certificat de décès, këyit di mariage yi, doom yi juddu, dem leen déclarer ko. Lii du ay fo, fulla ak fayda la. Ay kilifa ñoo jóg ñëw ci yéen, wax ak yéen, ubbi leen seen nopp yi, ngeen taataan seen xel yi, ngeen jariñoo wax ji ñu fi indi tey. Lii ngeen fi, li ñu fi wax amal na njariñ Saliou Gueye Dione, amal na ma njariñ, mais amal na njariñ askan wi, ndax ay ponk la ngi fii. Jamono ñuy saa si carte d'identité yi, am na ñoo xam ne maa leen fay extrait, fay leen résidence, ñu ngi ni toog di ma dégg. Ñu ci bari am nañ, man maa leen ko wutal, te ay magi jëmm lañ. Am ñoo xam ne dëkk ba ñu juddoo sori na, ma wax leen ko, ñu ne dafa sori, ma jox leen transport, ñu dem seen dëkk, dem wuti ko ñëw. Ñu ngi toog di ma dégg. Kon na ngeen dem wuti kayit, jamonoy kayit lañ nekk. Dem leen ngeen wuti kayit. Li ñu leen wax dafa mel ni midi, du làkk, duy léeb, du leneen, ay olof lañ leen wax. Dem leen ngeen uti kayit, wutal seen doom yi kayit, ëllëg seen njëriñ lañ doon. Wax ji leer na, maa ngi jéglu na rek ci kàddu yu bari yu gudd yi.
Ñoom ñëpp xam nañ ne boo demee ci projet wala nga nar a dem leb financement, dañuy faral di laaj ay financement. Financement mënoo cee jot te yoroo carte d'identité. Ngeen gis kon sañ-sañ boobu ngeen am à partir seen carte d'identité. Kon àq la, comme ni ko Sow waxee ak madame Diop sànq, àq la ci parent bi nga xam ne yow am nga carte d'identité bu la mën a permettre nga am ci ay njëriñ yu bëri ci te mu nekk ci say sañ-sañ. Ba pare loolu yow nga bëgg koo xañ sa doom, parce que xañ ko sa doom moom moo dina nga bañ koo wutal kayitu juddu. Te wax nañ ko, ku ci am ngénte, man dama ko doon faral wax bi ma nekkee en activité en tant qu'inspecteur, ku ci am ngénte, quel que soit niveau pauvreté wu famille ba, xoolal ñaata la fay dépenser ci xaalis. Même ku jigéen ki ci boppam dem salon ak leneen, ba ñun sunu mbokku séréer yi nga xam ne xamuñu woon sax affaire salon yooyu noonu, fi mu ne nii ku ci am xew ngénte yaa nga dem salon. Te la gën a tuuti la indi xew boobu noonu, mënoo koo toppatoo muy xale bi. Ma nga commencé ca déclaration ba, te léegi kii gouvernement bi yombal na ko. Bu ñu demee ci délégué de quartier yi, fa nga xam ne foofu la cérémonie yi di amee, ngénte yi, ñu ne délégué de quartier bu ci ne jox nañ la carnet boo ko mën a bind. Yaa ngi ci quartier bi ak délégué de quartier bi wala sous délégué bi, demal nga déclarer ko. Imam yi jox nañ leen aussi ay carnet, te imam mooy ñëw tudde ko. Kon yomb na, doo toppatoo loolu. Ñu ne la boo ko defee déclaration boobu noonu, doo ci fay dara. Soo demee ba nar koo wutal kayitu judd nag, 60 dërëm ngay fay. Loolu yomb na. Ñaata nga dépensé ci ngénte li? Xale bi yow sañ-sañ bi nga am à partir sa carte d'identité, nga bëgg koo xañ moom sañ-sañam yooyu noonu, droit am yooyu noonu, ci ëllëg ak si biir mu mën a dugg école d'abord. Ensuite bu duggee école itam, bu amee ay diplôme, muy ay diplôme yoo xam ne yu valable lañu.